Salaamaaleykum, salaamaaleykum gars yi, di leen nuyu, di leen ziar, leen jox seen wàccuwaay. Talax-lax réew meeg rakkam rakkam jeeg rukkum rukkum yi bàyyi Sonko ji ca laay waslu àq ci wa iran ak wa baati man. Tey nag mbokk yi, dama bëgg ñu waxtaan ndax li nga xamante ne moo di vote yi, maanaam jot na, élection yi yegsi na. Moom la sama maam Kocc Barma naan wuroo wa dem na kër waxi mag dem dañ tàlli. Kon faaw jël la am, non si faaw jël la am. Léegi nag ni ñuy def ba gañe mooy teel a yeewu, sangu ba set, xeeñ parfum bu neex, daal di sivalu nag. Bracelet Baye Sonko dañ koy bàyyi kër ga, tisetu Ousmane Sonko dañ koy bàyyi kër ga. Amul benn doomu aadama buy war a xëy dem di vote ji di sol lenn loo xam ne wala ngay comporté woo benn comportement boo xam ne dañ lay xool xam ne kii kër Ousmane Sonko la bokk. Loolu yoon da koy tere. Boo solee bracelet, boo duggee ci lieu de vote bi, boo ko voté, duñ la sax bàyyi nga dugg ba ngay voté. Boo solee tisetu Ousmane Sonko, boo duggee, duñ la sax bàyyi ba ngay voté. Kon gars yi, foog ñu focus ci côté boobu noonu. Amul dem ba jour vote ya ñu def benn bloc bu mag a mag a mag di yëngal. Xam nga ñun patriote dañoo bëgg yëngal. Sonko, Sonko namm naa la, te lax-laxi Sonko namm naa la jeg rakkam rakkam jeg rukkum rukkum ji ci campagne bi la yem. Bu ñu demee ba vote, nañu simple, sangu, solu, xeeñ lu neex et noble, ndax patriote noble la. Dugg ci urne yi, vote ci wa jairan, génn ci wa baati man. Ku corrigé yaa xam. Talax-laxi réew meeg rakkam rakkam jeg rukkum rukkum ji. Tey dama bëgg ñu waxtaan nan la ñuy voté, nan la ñuy voté ba maytu li nga xam ni moo di bulletin nul. Enveloppe baa ngi nii gars yi, gis ngeen ko, dara nekkul ci biir, vide la, dara nekkul ci biir. Kon boo demee ci lieu de vote bi, di nga gis enveloppe yi dina bari lool, ñu tegal la ko à part, moom ngay njëkk a jot. Jël enveloppe téye. Espèce yi nga xamante ni candidat bu nekk am na ca, danañ ko teg ci taabal ji, rangale ko. Boo dikkee nga jël benn, ñaar, ñett, ñeent ba juróom, dugg ci urne bi. Boo duggee ci urne bi, enveloppe bi mi ngi nii. Ni ngay def ba voté ba du doon bulletin nul mooy boo jëlee enveloppe bi, téye ko. Bi nga jëlee, ginnaaw bi nga jëlee espèce humain yi ba pare, nga tànn ki nga xam ni moo di Bassirou Diomaye Faye, exemple la. Boo koy dugal, nii ngay def, nii ngay def mbokk mi, da nga koy dugal nii. Simple na et aussi c'est facile. Gis nga, dugal ko nii, dugal nga ko nii, dugg na ci biir. Jar na yër nag, jar na piis yër ba xam Baye Ali seen làqatu, parce que nag boo bëggee dégg, parfois mu làqatu ci biir enveloppe bi. Di leen ci bàyyi xel. Boo dugalee pare, jar na yër ba xam Baye Bassirou Diomaye Faye doo nga ca ne. Waaw, parce que bu dee ñaari fiche nga dugal, da ngay ñàkk, bulletin nul lay doon. Loolu dañ koy maytu. Ginnaaw bi nga dugalee ba pare, da ngay wàccee, fermé. Nii baax na, waaye gënul, ndax bu ma nee nii day jóg. Kon mbokk mi, nooy def? Da nga koy ngemb. Na ngeen def ak coono. Ma ni ngembal enveloppe ba, xëree ngay ngemb enveloppe ba. Ma ni ngemb ko, boo jàppee nii xëcc, day dugg, day dugg. Baraaye non, ngemb naa ko. Boo juutalee du wadd, boo defee nii du wadd, boo demee gauche du wadd, boo demee droite du wadd. Nii boo ko defee du doon bulletin nul. Waaye nag xam nga sénégalais daa xër. Encore une fois dama ciy delluwaat. Mi ngi nii, yëral pat benn bët bi, piis ko, xool ba xam Baye Ali seen làqatuwul ci biir wala Baye Amadou Ba. Bu dee kenn làqatuwul ci biir, nga jël Baye Bachir Diomaye Faye, borom sikkin ba, nga dugal ci biir, nga dugal ci biir. Nice. Gis nga lii ci kaw, lii ci kaw, lii ci kaw kol la. Kenn koleloowu la nag. Kol la, dama la wax kol la rek. Kenn koleloowu la, kenn tàppiloowu la, kenn mardoowu la di kole, kenn defloowu la ko. Boo ko defee, bulletin nul lay doon. Ginnaaw bi nga dugalee photo Bassirou Diomaye Faye, ni ma la ko mën a expliquer ci gàttal, ci biir, da ngay tëj.
Ni nga koy tëjee mooy le temps que nga koy coller, ndax boo coller enveloppe bi, lii boo ko teppee coller ko, bulletin nul lay doon. Dinaa ñëw ci li tax muy doon bulletin nul. Da ngay ñëw ginnaaw bi nga dugalee ba pare, boo jàppee ni xëcc nga dugal, baraaye, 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 bàyyi Sonko la ñuy baraayeel, baraaye mi ngi nii, nga baraaye ko. Ginnaaw bi nga jëlee photo ku tedd ki, maanaam borom sikkin ba, Baye Bassirou Diomaye Faye, jërul kole nii rek nga ko jërul kole, jërul mar, marloowuma kenn, kole loowuma kenn, marloowuma kenn, kole loowuma kenn. Am ngeen fitu rëy nag dugg ci urne yi mar, mel ni xarum laadum, mel ni xar muy mar xorom. Déedéet, marloowun kenn, kole loowun kenn nit, nii rek doy na. Déjà comme jëloon nga cinq espèces ci xaw ma espèce humaine ko xaw ma photo ya, comme jëloon nga cinq, ginnaaw bi nga dugalee bu Baye Bassirou Diomaye Faye fii ci enveloppe bi, da ngay talax laxeek moom, layam layam yi raam, gaa yi xool, ngay layam layam yi raam, gaa yi xool di siiñ di es di yaakaar, nga ni ko ca carax ci fair play. Kon du doon bulletin nul, sa vote jàll na. Mbokk yi, dinaa ñëw ci boo ko collé li tax muy doon bulletin nul, parce que bokkul ci civilisation. Bulletin boo bëggee voter mu jaar yoon, ginnaaw bi nga dugalee ba pare, nga tàppi col bi kole ko. Loolu boo gisee li tax muy doon bulletin nul, dama lay jox beneen exemple bu ndaw. Tubaab dafa màndu. Le fait que kole nga ko, day mel ni da nga koo teg, waaye da nga ni bu ko kenn laal. Kon déjà kon loolu bulletin nul lay doon. Enveloppe boo ko collé voté, kenn du ko ubbi, parce que day mel ni dangaa teg loo xam ni bëggoo kenn laal ko, pour muy leer. Mais boo ko kolewul, bu ndikkee xool, automatiquement dañ naan nii rek, génne vote bi teg compter. Kon nañu focus ci vote yi te bañ a coller li nga xam ni moo di enveloppe bi. Encore une fois, boo jëlee photo Bassirou Diomaye Faye ba làqatu ci urne yi, da ngay dugal photo Bassirou Diomaye Faye. Boo dugalee photo Bassirou Diomaye Faye, nga jël enveloppe bi nii, baraaye ko. Nee naa leen Baye Sonko la ñuy baraayeel, baraaye, daal di dem voter, du doon bulletin nul. Leer na. Sama yaay dégg Samb daa mel ni comprendre de naa def ba yaay dégg Samb waaw, takkal weeru mi bi boog nag, wax dëgg Yàlla nag, ah, munu ma di ci jaar, di ci jaaraat. Da ngay takk sa weeru mi bi. Yaay dëggan Samb, takkal sa weeru mi bi laa wax. Ah waay, déedéet waay nag. Ah, enveloppe baa ngi nii, nee naa la yaay dëggan Samb, kenn nekku ci. Yër ko ba xam bàyyi Macky Sall wala Anta Babacar Ngom ak ñoom Tiken Jah Fakoly, ba xam làqatuun ci biir. Jar na sax yëngal, moo gën a wóor. Nga jël espèce humain yi, xawma espèce humain, nga jël ci benn, ñaar, ñett, ñeent, na mat juróom, nga làqatu ca urne ya. Ñoom Baye Ali Sène ak ñoom Anta Babacar Ngom ak talax-lax jooju, jël leen sànni ca poubelle ba, wala ku ma ko mën a indil. Sama yaay day jaay gerte caaf, mu laxas ci caaf. Nga jël photo Bassirou Diomaye Faye, dugal ci biir enveloppe bi, comme ça, comme ça. Tu as vu? Ok, baraayel ma ko, yëkkatil ma enveloppe bi nii, nga defal ma ko nii, baraayel ma ko, génn jàkkaarloo gaay yi ñuy es, ngay raam di raam di raam di raam ba ca kees ga, ni ko ci dagaj. Mais nag boo doxee deux pas, ñaari pas, gesul de, gesul. Baye Ali Sène parfois day soppi ko di dugg ci biir enveloppe yi. Beneen bi ci des mooy bu dee yor nga tuuti parfum Liban, ndax Baye Bassirou Diomaye Faye mën naa ñàkk ci biir enveloppe bi, parce que yàgg enveloppe bi day yàgg, day yàgg, day yàgg ci biir kees gi. Boo dee yor nga tuuti parfum Liban, laal ko ci biir tuuti rek, tuuti parfum Liban laal ko ci biir, ndax Baye Bassirou Diomaye Faye enveloppe bi bu tàngee te mu ñàkk, ah neen de ma ni ay fake news la, defloo ma ko kenn de. Am ngeen fi dem ba foofu di parfum enveloppe yi, bulletin nul lay doon. Talax laxi réew mi, rakkam rakkam jeeg rukkum rukkum ji, n'est-ce pas? Leer na. Yaay dëggan Samb, na nga def ak coono, ma ni leer na. Patriote yi, leer na. Ah, talax laxi saa yaay dëggan Samb Tiwaawan nee na ma xëri da ngay déplacé wu ñëw ba ci kër gi war ma ni ñuy wootee. Ma ne ko du ma ci fekk, vidéo laa ciy def. Yaay dëggan Samb mi ci Tiwaawan, na nga def ak coono, ma ni leer na, leer na. Beneen bi ci topp mooy yéen ñi nga xam ni da ngeen a yor ay magum ci biir kër yi, maanaam sunu maam yi nga xam ni Seeni bët neexul, seen gis-gis neexul, seen dox neexul. Am nga droit, yoon aussi may na la nga jël sa oto yàpp ko dem ba ci urne bi, sa maam ni la voteelal ma diw, nga jàpp ci loxoom, jël ci espèce humain yi jox ko, tànnal ko enveloppe, ànd ak moom ba ci urne bi. Yoon may na la nga jël ki mu bëgg a voteel, nga jël photoom dugal ko ci biir lem, dem voteel sa maam, doonte ko bët yi neexul wala silmaxa la wala nopp yi neexul wala mag la doxam neexul. Lépp importance mooy na teew. Maam booy dem àndal ak sëb sët, wax ko ki nga bëgg a voteel, mu voteel la ci wa iran, day jàll ci wa baati man, ndax yëfi ñëpp lëfi ku ne nga ca. Maam ci réew yi nga bokk, màgget bu mu la tee wote ji de. Sonkoy Jomaay, Jomaay Sonko, ci wa iran ak wa baati man. Wolof jàmbaar la, na ngeen def ak coon. Dama ni wolof jàmbaar la, am ngeen jàmm. Ah, un but, un peuple, une foi la ñu wax. Talax-lax réew meeg rakkam rakkam jeeg rokkom rokkom jee man naa ne dama ni fan laa jëm.
Ñu dem ci Lat Diop, ma nga ci Géejawaay, ñu gërëm ko moom Bécaye moo seq ak moom aw waxtaan wu yaatoo yaatu, waaye coppat nañ ci as lëf bokk déglu ko li mu wax Jomaay bu nekkee président, ñu dellu si waat.
Yéen a ngi imaginer tey sommet G20, Poutine ñëw taxaw, gars yi taxaw, Diomaye ñëw. Mais attends, faut pas rigoler quand même, hein. Et je sais que les gens, ils sont capables de ça. Il y a des gens qui sont capables d'aller voter pour Diomaye.
Da nga yaakaar ne Diomaye
Pour man ñooñu du ñu ay nit. C'est-à-dire pour man ñooñu ñii nga xamante ni pare nañ pour jël seen carte dugal ko ci Diomaye, du ñu nit ñu normal.
Est-ce que
Nañ ko wax rek, nañ ko wax, ay dof lañ.
Mais est-ce
Loolu da ngay dem wax ko sa baay, bàyyi Lat. Ñun ñi war a woteel Bassirou Diomaye Faye du ñu ay nit, da ngay dem wax ko sa baay. Kon ñun ay bàyyi ma lan, on est d'accord. Dama ni segam Baye Ali Sène Macron mi nga xam Macron daa mag Bassirou Diomaye Faye, te Baye Ali Sène Macron lay jaamu. Ku corrigé yaa xam. Talax laxi réew meeg rakkam rakkam ji, dëgg du rombi nopp nem. Mën naa ne bëgg nañu ba pare te kii bëgg du bañ. Baye Lat Diop, xam nga lu ma métti ci yow? Da ngaa xamul sa ngetuk silib. Non, c'est très important nag di dund xam sa ngetuk silib, xam sa silib ban odeur lay génne. C'est très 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 important. Baye Lat Diop, yow loo service sa réew? Dara. Yow 3 semaines nga doon ministre, 3 semaines, 3 semaines la Lat Diop doon ministre, ñu raja ko ndax xamul dara. Liif nekkul ci bopp bi. Déggoo leen ma de, liif nekkul ci bopp bi. Comment t'appelles-tu xamu ko. Dama ni Baye Lat Diop, comment t'appelles-tu xamu ko. Ah waa day leer. Baye Lat Diop, Jomaay du sa morom te du sa morom mu bu ma tax a wax. Waaye Lat, wuy ma, un peu de respect waay. Non, bu ma tax a wax Baye Lat Diop, non, bu ma tax a wax. Maanaam bu ndee warub dof, naafeq, fenkat, dulkat akub rambaaj, est-ce que doon la jàpp? Bàyyi Lat, na nga def ak coono mën a xëri sa tub kocc bi. E dëgg du rombi nopp de, te fair play laa woote. Coow li bare na, wax bari na. Ku yor sa mbalit sànni Baye Sonko wala Baye Jomaay te du mujj fenn. Waaye nag je suis l'avocat des patriotes. Demal nga jéem a gëstu sa ngetuk silib ba pare. Bàyyi Lat, demal nga jéem a gëstu sa ngetuk silib ba xam sa silib ban odeur lay génne, nga soog a dikk wax ak Baye Jomaay. Baye Jomaay du sa morom, du moromu Ali Sène, du moromu benn candidat. Ñun patriotes yi dinañ talax laxi rakkam rakkam yi. Déggoo ma de. Lii du neen, yàlla la. Dama ni lii du neen, yàlla la. Bu doon neen jeex na waay. Bu doon neen jeex na waay. Bu doon neen ban fanaane ci nga am lañ fay des. Yee du neen de. Bu doon neen Aji Saar tëb miir, Baye Mame Mbaye Niang tëb miir. Ah waaye lii du neen. Bàyyi Lat, na nga def ak coono. Li la metti teguñu la ko. Xam nga loola mittee? Dama ne xam nga lu ko mittee? Bàyyi Lat daa dajale mbooloo ba yaakaar ni moo ca ne, mbooloo ma naan ko. Lii ko mitti. Ab daayiraam la organisé, foog ni bu demee day sensibiliser gaaya. Gaaya naan ko Sonko rek la ñuy topp, moom la ñuy topp, moom la ñuy topp. Yee, Sonko rek la ñuy topp. Jikki ca ca caki ca mbàccaki, Sonko rek la ñuy topp. Gi re pacce pacce gi gi gi, Sonko rek la ñuy topp, moom la ñuy topp, moom la ñuy topp. Yee, Sonko rek la ñuy topp. Ah, lii wax dëgg yàlla ju nit man laa xamul. Dem sa kër, kaay leen, dem sa kër dajale ay nit, kaay leen ñu waxtaane Baye Amadou. Sa waa kër ni la ñun Sonko rek la ñuy topp, moom la ñuy topp, moom la ñuy topp, Sonko rek la ñuy topp. Quelle humiliation!
Dama ne quelle humiliation, quelle humiliation. Talax-laxi réew mi ak rakkam rakkam jaa wura wa dem na këng waxe mag dem nan dañ tàlli de. Patriote yi bu ñu naagu, ndax ku naagu daagu te ku daagu ñu romb la. Sonkoy Jomaay, Jomaay Sonko mën a xëri satub kocc bi. Dama ni teel a yeew ci wa iran sangu ci wa baati man talax-laxi ci wa iran vote ji ci wa baati man ceen ci wa iran ree ci wa baati man. Macky Sall da ngay dem, da ngay dem, da ngay dem. Amadou Ba du fi toog, du fi toog, non, du fi toog, du fi toog. Moo pourtant nag fa man fàtte naan damaa woor nag. Ma ni fàtte naan damaa woor de. Maa ngi ma dama doon taasu de. Dama ni fàtte naan maa ngi woor dama fee.